Sëñ Abdoulaye Diop Khass, tey nag émission bi dina tàng jër, dina am melokaan bu wute. Lim nar sëriñ buy toppandoo préparé wul, sëriñ buy roy waajalal.
Jëlal ndox mi nga def fii.
Ndox mi.
Waaw, bii jëlal ko def fii.
Bira ngoog de, abonné leen Tektal TV de.
De jëlal rek.
Waaw, bismillah. Ndox bi ñooñu am nañ publicité, mais Tektal TV leen ko may. May bi nag dañ koy fay ëllëg.
Tektal TV la may yëf yi.
Waaw, waa Kirène gi di publicité.
Bismillah.
Waaw, ndox
baax na, baax na. Ëpp xam nga ndox mi jigéen dara nekku ci.
Waaw, ndox mu leer naññ la. bool boo xam ne Tektal TV, sëñ Abdoulaye Diop Khass lan la nar?
Dugalal sa waaw, dugalal sa loxo.
Àddina bi yéemu nan.
Yéemagul sax, bii bu ndaw bi la rek.
Bii bu ndaw bi la. Laa ilaha illa, nee na bii kii match kii la, préliminaire la quoi. Ndox mi daal damaa raxas ba pare. Lii lan la ni?
Yëkkati.
Lii de mel ne laalo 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 lay nural de.
Waaye léegi lii lu ci nit ñi di wax, dañ naan dañ lay génneel.
Dañ lay génneel.
Liggéey bu ne ci yow.
Liggéey bu nekk ci yow.
Après naa la wan niñ koy def, lu gaaw lu yomb la.
Lii mooy tooke buy génn. Léegi bu ko defee loolu ku koy def sëriñu dóorkat yi.
Bien sûr, dama la ciy jàngal, xam nga sëriñu dóorkat yi. Xam nga da ngay ñëw ñu la liggéey bi lañ la génneel nii.
Liggéey bi lañ la génneel. kon yow Sa biir yaram Boo ko jettee day wàcc.
Fekk ci sa biir yaram. am na toog. Dafa simple.
Kon da ngaa jat fii ndox mi ah.
Waaw, gisoo ko nii.
Laa ilaaha Tektal TV boobu de, barke Rasulullah.
moo nekk nii.
Beneen mbir. Spécial.
Kaay defal ko mu jàpp.
Damay jàpp ah.
Bàyyi Mass, kaay defal Cheikh mu jàpp, jógal taxaw.
Defal ma jàpp. Waaw. Dama teg.
Cheikh jàppul.
Bismillah.
Te émission bi nag raxasal tànk bu baax. Ay waay càmb, tey de moom.
Tey moom
tey sunu émission bi moom daa rax moom. Sootal bu baax baay, ndox mi dañ koy soxla. Ku jàppoo ndox mi du Cheikh yow a.
Ndox mi ma doon jàppoo ngi nii de.
Day dekk wax sa tur.
Wax sama tur.
Waaw. Am déedéet, teg téyel.
Ah.
Téyel. Wax Cheikh Talif.
Cheikh Talif.
Galax ndikul, galax ndikul. Waaye bàyyil ma dugg ci biir. Ñetti yoon rek laa ci soxla.
Musuma gis def émission bu mel nii.
Musoo?
Émission bu mel nii lu xew. Àdduna wër na këpp.
Ayca, toogal ñu def suñu émission.
Xaas.
Alma kurus ba pare.
Nuyu la Tamsir Diouf.
Cheikh, loo reeree yaa ngi jeex de.
Waaw, reere gu ma de.
Ah.
Waaw, xam lu xew de. Mu gàllankoor kii la xam ma. 1 million abonné laa soxla gaaw balaa 30 minutes. Tektal TV. Ayca. Xaas jóg na de, mi ngi ñaan. Gas baa ngi tàkk. Instant bi caaxaan jeex na. Waaw, docteur Wade yéemu na. Fa la ci Suède. Di animatrice, gis nañ sa baaxaay. Kabou Fall, borom France. Abdou Khadir Diop, basketteur Qatar, kontaan nañ ci yow. Gërëm nañ président Macky Sall. Gërëm nañ Ousmane Sonko. Gërëm nañ ñëpp daal.
Ayca.
Pour que ma ngay wër, pour que teg nañ ko ci suuf.
Léegi xam nga Cheikh.
Waaw.
Yaa ko gisal sa bopp, du ndox kese lañ fa def.
Ndox kese lañ fa teg.
Nañ àggale suñu émission, xam nga dafa am liggéey yoo xam ni.
Waaw.
Ci kus kondrong lay jóge.
Ci kus kondrong.
Yenn xam-xam yu sévère. Da ngay jël léegi ndox mi.
Waaw.
Léegi xam nga def naa li def woo daal.
Waaw.
Ñoom buñ may indil ci ndox mi. Ndox mi boo ko dindee.
Waaw.
Su ma neexee ci kattanu Yàlla. Di nga fa fekk mbir moo xam ne da lay yéem.
Ah.
Xam nga ndox kese nga def.
Ndox kese laa Waaw.
moo fi nekk. Waaw, xaaral léegi mën nañ def suñu émission bu ñu tijjee.
Waaw.
Yàlla may gàllaaj boo xam ne di nga wër ba sonn doo ko gis. Acca bismillah, ñu def tuuti.
Kon daal wax naa leen, dégg ngeen kuy jéem ci man dara. Xalaat bu bon, commentaire bu bon, yéene ma lu bon.
Cheikh.
Loo jël yaa ko teg.
Cheikh, yaa ngi ci commentaire ba tey ci
waaye non, non, Afrique lan nekk, gars yi xew ñu dara de. Ah, gaz ba fay na.
Non, maa ko fay, fayul de.
Ah, yaa ko fay, waaw, ok.
Kaatim kaay.
Ah waaw, sëñ Abdoulaye Diop Khass, sëñ Abdoulaye Diop Khass, gaz ba tàkk na ba kii jël na course ga tiim ko. Am na lu muy wax. Am na lu muy wax. Maa ngi nuyu Mbaye Diagne football kat. Eh, dafa tëb yàq ah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina salimina. Béjjën laa gis ci biir de. Ah.
Fas la.
Bi ni teg marmet bi sama kanam la, bi ni duy ndox mi sama kanam la, seen kanam la, lépp leer naññi. Jàpp laa def. Laa ilaaha illallaah.
Du sëriñ, xam nga lii.
Ku ci jëm dara. Laa ilaaha illallaah.
Li perkaal la.
Lii perkaal Ñu ngi ko fas.
dañ koo fas. Nee naa li gàllaaj yi kus kondrom moo ko.
Kus kondrom.
Cheikh, ngir Yàlla, ku dékkati micro mu ne la Cheikh lii, Cheikh lee. Bu leen dafa yoru jinne, Ne ko génneel ma lu jinne yor. Parce que jigéen ko lii nii.
Waaw.
Lu ndaw la rek.
Lu ndaw la.
Maa ngi leen la ko rek, dañ dem ci ndox mi. Wallaay buñ demee nga yéemu ci.
Bu demee ci ndox mi.
Lii tuuti la rek. Ba tey day la yoon ni lii.
Waaw.
Ba jënu bëy la, parce que ñoom seen yi kus kon rek day sàmm.
Ndeysaan. Ah, kus ko moom.
Gis nga lii, gis nga fas bi.
Waaw.
Ah bien sûr. Gis nga fas bi.
Moom waa ji moom mënoo ko yebal mu ñëw fii tamit ñu gis ko moom mi indi yóbbante.
Dof bii di taxawaalu, xam nga lu ko tax a dof lu.
Waaw.
Ba mu topp naan mu ngi gis loo xam ne da ko ëpp bopp.
Ah, comprendre kon.
Dégg nga wolof
waaw, doy na kus kon doy na sëkk. Jàmm nag laa bëgg man.
Li nga bu lu ko wele nga koy takk fii.
Waaw.
Giiñal naa la ci alxuraan. Ku la jox yàqu.
Ku la jox yàqu.
Moo xam lu mu ci jublu lan la. Ñaareel bi, Cheikh, billaahi, fu nit di dugg ragal boo fa duggee jàll.
Ak rasulay. Non, final coupe du monde bi kay
Léegi nag bul ragal, bul tiit, foo bëgg a dem demal. Fi ne moom.
Waaw.
D'accordal joxe sa tur fu la neex, billaahi buñ la liggéey ma xàcc.
Ah, barke rasulay.
Teg ko nii ñu eggal suñu émission bala mu koy yàq.
Eggal suñu émission.
Ayca, dama lay wax ni lu ndaw la rek.
Daaj bi yàq. Léegi sëriñ si dama bëgg kar leen kuy jéem a wet naan mën naa ko, mën naa ko, li bu koy def nu muy def?
Déet.
Nu muy def moom?
Na la wan li ma wan rek.
Waaw.
Na jël bool bi def ci ndox ngay gis.
Def ci ndox ñuy gis.
Dara nekku ca.
Bool bi ñëpp gis, gaz bi ñuy gis.
mu teg ci gaz Mu teg ci gaz bi.
Ñu teg ko ci kanam nit ñi.
Weddi.
Weddi gis bokku ci.
Du ragal, seetal sa der la. Def naa fi at, gis nga def naa fi dara. Ci at ay carton.
Ci ataaya carton.
Togg daa ci xottu butéel.
Waaw.
Ji nga bis bu nekk mën naa wane lu leen yëm, xëy na dañuy dem jàngiwaat ko.
Dañuy dem jàngiwaat.
Fekk man moom. Ji nga yi may wane ni giij naa ko ci alxuraan, kaf la rek.
Kaf la rek.
Mais ji nga li ma mën a def ci cause contrôle, billahi lazi bu ñu àndoon ci àll nga yéemu ci yàlla. Cheikh li ma loolu lu ndaw la ay Cheikh sunu beneen émission.
Ah.
Fi ne dugg naa ci ay affaire bagage jinne cause contrôle, dinaa leen jaaxalati. Ji nga lii.
Waaw.
Wallahi lu ndaw la. Lu ma lay wonaat da ngay yéemu ci yàlla. Xam nga tey su ma taxawoon wax la ci cause contrôle te wanuma la preuve bi, du tax nga xam ko. Boo xoolee sunu émission bu mujj bi, dama ne la bu ñuy defate émission lépp lu ñuy wane lay doon.
Mais kus contre bi ñëwoon tey, nu mu tudd ki ñëwoon tey?
Non.
Ay miracle ak yu mel noonu, dundalu dee nag moom doo ko ci boole Wala Dundalu dee bokk na ci.
Hein? Ah. Déet, liñ comme dañuy départ.
Waaw.
La ci kanamay dàkk.
Benn jour tamit nga fexe ma njool tamit mën na nekk wala ma njool.
Noonu la. Xam nga tey li ci ëpp important, nit ki indi soxlaam nga faj ko ci sa.
Waaw, ci loolu.
Seex ñaata doomi aadama lañ faj?
Macha Allah.
Li ma faj ci réew mi, faj ko bitim réew, faj ko feneen ak feneen, yàlla seere na ko ak yonent bi, néew loolu ko fi génne.
Macha Allah.
Coow li nag mooy.
Mais yow faj soxla ak faj jàngoro ak faj soxla boo gën a ay?
Ci lu mu ne ci bopp bi.
Waaw.
Lay faj soxla ca bopp ba la nekk.
Ca bopp la.
Bu dee ci wàllu géej, boo gisee ñu fay sànni yenn liggéey yi, parce que rawxaan yu baax yeeg jinne yu baax yeeg yu ci ëpp dañoo nekk ci biir ndox. Boo gisee nag mbalit ñu fay def yu bon yi, liggéey bu bon lay jàpp sën. Faj bu doon diplôme, boo ñëwee dama koy wékk fii. Loolu daf ma wër péng ndax.
Waaw, sëñ Abdoulaye Diop Khass. Gis nañ dossier Ousmane Sonko. Ñenn ñi naan dafa am mystique mu dëgër.
Am na.
Kaaraange moom mën na.
Loolu mystique lu am la. Su ma nee la Sonko àdduna ko doon ñaanal.
Àdduna.
Ñaan yooyu nag, kan mooy nangu ñaan?
Yàlla.
Ñii ba yëf ya nee këtt ni jonn, ñoom xam nañ ni mbir ma fii lay mucc.
Mais lépp bëgg a xam mooy dese yi à part Samba Sall jeex na nag wala?
Cheikh.
Day am ñeneen ñu fi jógee wala ci biir kii. Mais coow li yow mën nga koo fay kenn bañ ci wax diggante Sonko, Adji Sarr, coow dossier bi, maanaam nit ñi fàtte ko nekk wax la neen quoi, parce que du sax ci Sénégal sax.
Waaye coow li moom jeex. Arrangé wul Sonko.